Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Am na benn jour mas naa def vidéo bu mel noonu, koo xam ne dafa feebar, dem si hôpital bi, malade bi, docteur yi ñëw si fajar gi, ay docteur. Benn docteur bi naan ko: "An sa malade?" Mu ne ko: "Ah, dee na, sonnaloon nañu, yëf yëpp yàq na ko." Xoolal wax bu ñaaw boobu noonu, parce que kooku amul formation bi. Ba si biir police ak gendarmerie, ni ñuy formé police ak gendarmerie sax, formation bi dafa des, parce que dañu kenn amul droit dóor wala mbéj wala yuuxu wala ne la dama lay tëj. Parce que loolu lan moo ko maye? Parce que fa ngay yow da ngay dañ lay jàpp, nga dem commissariat. Nga dem commissariat, boo demee yow commissariat, xam nga luy commissariat? Mooy maanaam yow fa nga xamante ni moom mooy ndeyu ñi si mbedd mi. Nga yegg foofu noonu, moo xam permis de conduire la, moo xam lu mu mënti doon, boo demee dañ naan demal ci bureau, nga dem bureau contravention, dem joxe xaalis boo xam ne du dem si keesu état bi, kooku da koy jël dugal si poche. Mais réew moom nu muy demee? Moo tax liggéey bi lu mu laaj le président Ousmane Sonko, foofu nga xool secteur bu nekk yàgg le président Diomaye, ñi ko maîtriser ngeen woo leen, bu leen yàkkamti, parce que réew mi baax na ba pare, mooy alalu réew mi dootul génn di dem, parce que yéen loolu du seen rôle. Doo leen ay politiciens yoo xam ne français leen fal wala feneen beneen réew leen fal. Moo tax yéen am ngeen mille chance pour tabax réew mi. Beneen bi mooy pour nga tabax réew, askan bi dañ leen di bëgg, te askan bi bëgg nañ leen. Actuellement lu ngeen teg, askan bi danañ ko nangu, parce que bëgg nañ leen. Kon teg leen si dëgg. Ndax gëm naa loolu, ndax dernier discours le président Ousmane Sonko daf ne ñun lebalante wuñ bay bor, kenn du ñëw fii jox ñu ba pare naan dañuy delloo. Ba léegi ngeen naan xool leen ñi maîtriser poste yi, ngeen jox leen ko ba pare, ngeen tegal leen ay sart, kenn ku ne la ngay def la la si mën a fekk. Ndax seetaan naa le président Ousmane Sonko Walfadjri, comme li may wax rek, Sonko ay discours am, ku si juum ñu gàgganti la. Bañ demee jàngi alxuraan, nañ jàngee aaya yi, jàng téere bi, daan ko tari, noonu lañ mokkalee mbiru discours le président Ousmane Sonko. Mu ne El Malick Ndiaye sax bis bu jalgatee dama koy jël jox ko si dana ko jël teg ko si yoon, du ma def benn intervention pour ñu baal ko. Mais ñi ngeen di jox poste yi tamit, ñun tamit, yéen ñii doon ministre ëllëg, ñun ñii di ay militants, ñun ñii di ay sénégalais dëkk si réew mi, duñu leen baal dara, ndax suñuy njiit, suñu leader nee na moom du baalee dara. Léegi nag ma ñëw si ñi nga xam ne ñoom dañoo ne si commentaire ay, damay gis commentaire yi suñu moor yi wala nañ leen àttee affaire yi, gars yi bu ñu leen jéggal, gars yi bu leen yàkkamti. Gis nga, ku yàkkamti rek yàqule, ku yàkkamti yàqule. Président Ousmane Sonko ñaata yoon la def conférence de presse métti lu jaay doole gi nga xam ñu ngi ko doon def Pastef ak sénégalais yi? Ñaata yoon la def conférence de presse métti lu ay magistrats yu ñuy def loo ñuy def? Mais kooku yéen dana ñëw toog di am ku muy baal si lu mu war a def. Ñoom nekkul ñooy baale, ñoom dañuy teg justice. Ñoom ñoo ko wax te loolu mooy am justice bu indépendant boo xam ne yoonu Sonko du ci ne, yoonu Jomaay du ci ne. Ñooñu ñoo dem defi enquête pour moor yi ñuy rey, ñooñu ñoo defee enquête pour képp koo xam ne jël nga xaalisu réew mi. Alalu réew moom la nañ ko delloo réew mi, def si ay société, yeesal hôpital yi. Mais Sénégal médecin yëpp dañoo tukki. Man dama gis benn médecin fii New York boo xam ne Nicaragua la jaar, mu ngi fii di raxas palaat, raxas bool lay def si benn restaurant. Ah, pourtant man loolu liggéey la, liggéey la fi, liggéey bu baax, liggéey boo xam ne gën na sax liggéeyu ministère Sénégal di fayee ko. Ñu leen di fay ay mën nañ am ay 1 million 500 par weer li ñu leen di fay boo xoolee, parce que mën nañ am 600 dollars ci semaine bi. 600 dollars mën na 300 000 wala 350 000. Mais xoolal lu toll ni médecin nga jàng, yor say dossier ak suñu sa bopp bi feese, ñu dem ba médecin yi di moodu dugg géej gi, di jël yoonu suuf. Mais loolu lu garaaw la. Ñan ñoo ne si hôpital yi ñu def stage? Da ngay ñëw si hôpital bi, médecin bii def stage dañ ko faa dugal parce que politique la, jëlal ma diw. Mais ñoom Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, président Diomaye, xam nañ loolu. Nga ñëw si port bi, port bu Sénégal li fa am moom dafa kenn xamul lu mu doon. Waaw, da ngay yóbbu sa oto, nga yegg mu war a génn, kenn ku nekk kii laaj la fii, kii laaj la fii. Da ngay dem ba oto bi bu waroon dédouanement bi waroon nekk 3 4 millions, dana dem ba 6 millions, 7 millions. Da ngay gis koo xam ne otom day dem ba càng, day joxe 10 millions, oto bi dana dem ba dikk 10 millions ci douane bi. Am naa sama xarit boo xamante ni man dama ko xam, ab rans la dugal Sénégal, ñu lekk 5 millions, mu demaat ba oto bi fu doon ñu koy laajaat 5 millions pour arranger loolu wala douane jël ko. Mais loolu pour lan? Foo waat loolu fan la am si àdduna bi? Loolu Sénégal li ñu fa war a raxas dafa bari, port bi dafa am dafa ëpp. Ñu bàyyi nit ñi ñu dugal oto yi, ku mën a fay douane, ku mën a fay assurance, assurance rek ngeen di yokk.
Loolu ci système américain la. Assurance moom fexe koo fay, mais bu ngeen ko yokkee it, parce que man bu ma waree jënd oto, damay xalaat: ah, assurance bi de, sama oto bi assurance bi seer na de, maa ngi war a fay weer bu nekk 25 000, boole ko ak sama liggéey ñu may fay par exemple 150 000. Ma seet, def sama calcul sama location, def sama calcul sama kii. Non, dama naan du ma jënd oto. Du dëgg. Loolu nag mooy système américain. Oto bi dana yomb, waaye assurance ba mooy sa problème. Yow boo demee ba sa liggéey mu wóor la ne sa liggéey bi yow mun nga si fay, da ngay fayee ko par exemple benn 300 000 wala benn 500 000, nga génne sa location, génne sa dépense, génne sa assurance. Su boobaa na nga ne voilà, xaaral ma jëndi oto. Su boobaa ñëpp mën nañu am oto. Mais jël oto koñe Sénégalais yi, ñoom ñi si gouvernement bi ñëpp di dawal oto, yéene wuñu baykat bi mu dawal oto, yéene wuñu sàmmkat bi mu dawal oto, ngeen jël oto yi seeral ko, def ko moins de 5 ans. Foo wat loolu amul fenn. Ngeen fexe ba bu ngeen demee nag ba am société, ay entreprise yuy liggéey oto nag, bu leen neexee ngeen def ay ubbi, def ay banques yoo xam ne boo ñëwee nga xam ne am nga salaire bu baax, nga dem jox, nga dem am sa crédit card, dem jël sa oto di daw di fay nànk-nànk. Pour waaw mun ngeen a bloqué bor bi. Mais yéen puso sax defarul leen ko, puso sax mënuñ ko defar, ñu ne ñu bloqué port bi pour lan? Pour ay France di jaay seeni oto. Beneen bi, gouvernement bu Sénégal nañ dem jëli oto AD yi. Dëkk boo si dem, oto yaa ngi fees dell si maire yi, police, gendarmerie, foo dem oto yaa ngi fa dee gaare ay AD yii, benn boîte la panne, bii moteur la panne, yii benn pneu ba paire, bii daa mbëkk fenn. Ngeen jël oto yooyu réparé ko, jox ko gars yi ñu di ko liggéeyee, au lieu que ngeen di leen jëndal ay oto. Jël oto yu bees yooyu ñu jëndoo, oto yu seer yooyu, ngeen jaayaat ko, def ko si liggéey bi nga xam mu ngi seen kanam. Nangu leen oto yëpp, oto yi 100 millions, oto yi 50 millions, oto yi 60 millions, oto yi loolu foo waat loolu pour lan? Ñoom le président Ousmane Sonko, le président Diomaye, ñu leen di xaar ngeen récupérer oto yooyu noonu, jaayaat ko, ku am xaalis mën a jënd, dem jënd ko daw. Waaye bu mu nekk te oto yi ay ministre ak député, parce que nit ki mënu laa jiite ba pare di la yow yéen waroon leen ñu jiite ñu leen di ñeey. Loolu mooy yàq Sénégal. Fii da ngay gis min da ngay dox léegi dajeeg ay député, dajeeg ay ministre, ñuy dugg ci terrain yi di yéeg di wàcc. Mais nit ki mënoo koo jiite ba pare fu mu la gis di la ñaan. Mais warulaa tala ñaan, da ngaa war a defar yóbbu foo ko gis moom sa bopp da nga naan ah macha Allah, dëkk bi de mu ngi dox. Mais yéen da ngeen di jiite nit ñi ba pare nit ñooñu noonu di leen ñeey. Nit ki waroo koo jiite mu ñee la, parce que yow yaa ne ko kaay ma génne la si ndóol gi nga nekk. Mais jiite nit ki te fu mu la gis di la ñaan. Na ngeen fexe loolu deñ. Loolu bokk na si li askan bi li naqari askan bi. Foo gis ab député si dëkk mu yor ngand oto mel ni buur, te démb Jakarta la doon dawal wala saret la doon dawal si koñ bi, ku ko jox? Yow yaa ko fal loolu ba pare mu ñëw dem sàcc sa alal, wala état bi jël dooleel ko doole boo xamante ni loolu kenn du ko def. Ñoom le président Ousmane Sonko, man xam naa ne laay président Ousmane Sonko moom nee na ANN TV lay suivre. Man toog naa moom mu ne damay suivre ANN TV. Sama message bi mu dégg na, xam message bi mën ñoom mën nañ si jot, waaye ñu ngi may suivre. Li may wax nii ñëpp danañ si jot. Fexe leen oto yi nga xamante ni ñu ngi si préfet yi, nekk si maire yi, bu si ne boo demee mu ngi paan, ngeen jël ay mécanicien def ngeen di hangar, jël oto yëpp dugal fa, réparer leen. État am na doole boobu. Bu ngeen leen réparer ba pare, ngeen jox leen seen i ministre ak seen i député, parce que dañoo nekk si tabax Sénégal. Booy tabax Sénégal nag, amul bu leen tabax ko si, bu ko tabax si lu neex ñi xaw ma ay leader lañ leen di wooye, xaw ma lu tabax ko si lu neex askan wi. Loolu far laa force réew mi dafay dem. Voilà, kon nañu fexe ba tegaat Sénégal si yoon. Frontières yi tamit ñu fexe ba luy dugg ñu xam ko, luy génn ñu xam ko. Géej gi ñu di ko tëj comme ni ngeen ko waxee, négocier contrat yi. Gis nga loolu mu ci kanam. Ñuy man damay ñaan Yàlla Diomaye Faye ñoo nekk ki réparé Sénégal, Ousmane Sonko ñoo doxal ko mu jëm kanam. Parce que bu Diomaye defee 5 ans, man loolu na sama xalaat la man, Diomaye bu defee 5 ans, réew mi lépp tegu si yoon, am six six, lépp taxaw, lépp réglé, nit ñi di dem ak dikk, ah booy yi ñëpp di liggéey, dex gi ñu gas ko, waaw, lépp ñëpp lépp di dem ak dikk. Diomaye defal lu ba six six am si yoon. Six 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 rek mooy defar réew. Nga secret réew defar ko, six six kese la, du leen nag. Wallahi du ay milliards yu ñuy lebi, du ay jinne yuy wàcc di ko defar. Six six rek mooy tabax réew, six six kese. Réew bu amee six six rek dem. Waaw, na six six am rek réew mi dem yoonam. Parce que kenn ku ne sa la ngay nekk da lay leer na buñ la si tooñee, boo yóbboo kii si yoon, ñu teg ko si yoon. Danañ dem ba Sénégal dootuñu wax waxi wool ma diw wala ministre diw wala sëriñ diw, te ñu yemale nag de, képp ku def na yet bi dal sa kaw. Waaw, mais ñiy wax naan ay xale yi dinañ leen di atte wala loolu yëpp dana am audit, loolu yëpp dana am te du yàqal dara gouvernement bi mu dox. Am na ñu naan nag waaye ñoom bu ñu fa nee nekk di toppaate duñ liggéey. Yéen kii liggéey lu yoonam si ña ñuy topp? Ñoom bu ñuy liggéey seen yoon nekkul sa ñay toppaate. Loolu ñooñu liggéey boobu lañ xam nga affaire nu mel. Yow yaa ngi xëy dem sa tool, man may xëy dem sama daara, kee xëy dem si gaalam dem si géej gi, kee xëy dem si hôpital bi si docteur médecin yi. Mais lu ñu jotee ñun Jotewuñu dara. Topp gars yi ñu delloo xaalisu réew mi ak ñoom ñu liggéey réew mi, seen yoon newu si, parce que justice bu indépendant la. Mais justice kay ñoom ñooy xëy def sa seen liggéey. Xanaa justice yi duñ dem rek toog tribunal, xëy ba ngoon jot, bu weer dee ñu fay leen. Xanaa ay procureur yooyu duñ def loolu, police ak gendarmerie duñ def loolu. Mais ñoom lañ dénk liggéey yooyu, ñu dem liggéey ko. Mais si kaw loolu te ñoom it ñu tegal leen ñu leen di contrôler, parce que système Amérique fii, police bi dafa am ñu leen di contrôler. Ñiy contrôler police bi, am na ñu leen di contrôler sans guerre. Ñu teg ay sanctions yu rëy yu am doole. Nee naa leen justice, lépp justice la, lépp justice moo koy réglé. Ba si jàng mi, éducation bi, lépp justice moo koy réglé. Bu justice amee rek, lépp réglé. Waaw, manifestation autorisée, ngeen autorisé ko. Amul comme li Macky doon def, bu autorisé leen ko buntu palais. Loolu dafa bokk ci démocratie. Ku am looy manifester, ngeen bàyyi ko, parce que lu musul am foo ngeen wan Sénégalais yi lu musul am. Sénégalais yi bëggatuñoo di noyyi ay grenade lacrymogène. Dañ see dafa rey suñu ay mag, rey suñu ay maam, rey suñu ay nijaay, seen tension ñi dem hôpital, bëggatuñ ko gis. Ku woote manifestation, ngeen bàyyi ko mu ñëw buntu palais, garaaw, mu yooxu, wax lu ko neex, bu heure bi jotee ñu dem ñibbi, parce que loolu démocratie la. Ndax White House gii loolu moo fa am. Te gëm naa ne le président Ousmane Sonko ak Diomaye, ñun li ñu teg si ay interdit manifestation dootul am. Gëm naa ne yéen du ngeen ko teg askan bi, incha Allah. Nañ bàyyi nit ñi ñuy wax li ne si ñoom, incha Allah. Am nañ yaakaar ne ñoom danañ yóbbu foofu Sénégal, danañ yóbbu Sénégal bu am, danañu jox Sénégal bu am liberté, parce que loolu lañ xam si ñoom, loolu lañ xam si ñoom. Mais nag si kaw yéen ministres yi ñuy teg, ngeen jàppale leen ñoom si ñëw si yooyu, bañ fee nekk ñu fal leen, ngeen ut ay ubbi ay téléphone comme ni ko tubaab yi defee, def ay téléphone yoo xam ne boo wooyee police léegi, police décroché, ay seconde police ñëw wër la ak ambulance ak sapeur. Waaw, loolu moom état mun na ko def, du dara si état. Mais nga woo police mu toog ay 3 waxtu di soog a ñëw. Bu dee sàcc la, mu de nga fekk ngeen fekk ñu dóor ko ba mu dee bala ngeen a ñëw. Marché buy lakk fii nii, boo woo man fi ma toog nii léegi, ma jëloon sama téléphone nii léegi woo sapeur, balaa une minute, une minute ñëpp 10 oto yi sapeur pompier danañ fi teew ak ambulance. Bu ñëw ma leen ma lee dama leen di nax, dañuy delluwaat seen kër. Xam lu ñuy wax? Dañuy wax ne garaaw, parce que seen essence, sama essence lañ lakk, man sama impôt yi ñoom yi ma leen di fay bu at mi dee, li may fay taxi moom moo tax ma woo leen, dañu taal seen oto ñëw. Mais duñ fi ñëw naa booy da nga réew, lu tax nga ñuy woo ah téléphone du fowukaay, ah nii na. Arrogance boobu moo war a njëkk a dëñ suñu diggante ak ñun. Xoolal fii police yi ak gendarme yi, police dëkk yi, bu ñu ñëwee, bu ñu waxee nekkal criminel, reykatu nit, mais duñ ñëw yegg si di ñàngal sa kaw, booy da xam ne waay wax seen wax yu arrogant yooyu. Déedéet, yi ñëw ne la: "Hi, how you doing? Are you good? You okay?" Laaj la ndax yaa ngi baax, ndax yaa ngi si jàmm, te yow yaay criminel bi de. Voilà, après na ñu manote la nag, taxawal ne manote la. Même buñ la manote dugal la si biir oto bi sax, dañ lay laaj ba xam yaa ngi ok ba nga yegg si jeel bi. Mais parce que doomu aadama lañ jàpp, jàppuñ lu Yàlla bindut. Amaana doomu aadama boobu dafa am benn manquant bu ne si moom. Mais Sénégal da ngay gis koo xam ne non, police bi day ñëw di la wàcce te tali bi rek pour fi nga gaare baaxul. Eh, wàcce wàcce tali bi yow, wàcce oto bi yow, mel ni kuy wax sa doom. Mais loolu moom formation, yoolu sa formation ba, loolu dafa war a am ay sanction. Sanction yoo xam ne mooy caméra bi ñu leen di takkal. Loolu état am na dooleem. Police warul dox nii rek di wax sans caméra. Nañ leen utal ay caméra ñu koy takk seen dënn yi. Fii policier bi amul droit di wax ak yow te caméra bi onul, tàkkut. Balaa moo commencé yow wax lay bës bouton bi nii taal ko, parce que loolu la leen yoon bi daal yoon teg. Mais boo jalgati du am. Aussi mbedd yëpp ñu def fa ay caméra comme ni ma ko waxee. Loolu état am na dooleem. Caméra yooyu noonu nga jël yeneen policiers yoo xam ne ñoo fay toog, bu ñu xëyee heure la ñuy wàcc, 8 heures de temps la ñuy liggéey wàcc, keneen ñeneen ñëw 8 heures de temps liggéey wàcc. Ñu def benn télévision boo xam ne télévision boobu comme RTS, nga xam ne télévision circulation la. Télé boobu noonu, maanaam caméra yooyu noonu yëpp mooy wane circulation bi. Yow soo bëggee, boo bëggee xëy, boo taalee sa télé bi, da ngay xool, nga gis télé bi di la won Patte d'Oie ba Dakar, nga gis télé bi di la won Pikine ba Dakar, télé bi di la won route de Niayes, télé bi di la won Diamniadio ba Tëngéej, télé bi di la caméra, télé bi di la won Parcelles, Patte d'Oie ba Dakar Plateau. Léegi yow circulation boobu di la won VDN bi. Léegi yow yaay xool fu la neex nga jaar, nga xam ne fii kat dafa biisi. Mais ay caméra yooyu lañ samp si mbedd yi. Mais lu mën a nekk la. Mais ñun am nañ loolu de. Mais ñoom caméra yooyu la ñoo utiliser di jàpp waa Pastef di dugal si kaso. Loolu moo am. Mais kon est-ce que réew mi dana sàccati? Mais même caméra yooyu ña fay toog ay policiers la ñuy doon, mais nekkul policier buy dem di jàppi kenn. Mooy toog xool diggante Patte d'Oie ak diggante VDN bi ak Sacré-Cœur, mu gis fa benn accident. Mais police boobu mooy signaler police circulation bi ne si biir dëkk bi ñuy circuler, ne leen accident am na place ñooñu ñooy daw régler circulation bi, génne oto yi. Mais duñu fa dem di laaji pièce de, di laaji 1000 francs ki 2000. Dañuy ñëw jël régler accident bi.
Daal di oto yi mën a circuler dem. Mais ñu daw, mais police loolu lay jëriñ. Mais rangale ay oto, ay taxi guddi gi yëpp ngay rangale di contrôler, di rangale di contrôler, di encaisser, dugal sa poche foo wat ba kañ? Mais loolu moom war ngir Yàlla na jeex, parce que askan wi dañoo sonn si yooyu ñuy def. Da ngay jógee ko Tambacounda ba Dakar, lépp guddi gi ay contrôle, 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 ñëpp benn këyit la ñu contrôler. Mais ñooñu du leen dugal si guddi gi, ñu dugal leen si oto, ñuy tourner di wër biir dëkk bi. Askan wi mën a nelaw ba yandoor, kenn du leen sàcc. Léegi askan woowu noonu ngeen fexe ba bitig yeeg table yeeg cantine yi, ñoom ñuy fay impôt normal. Mais loolu ñii buñ liggéeyul réew mi, ñii rek ñoo war a liggéey réew mi, parce que lii may wax ñoo ma ko gën a xam. Mais si kaw ñu am ay ministre yu baax yu nangoo wàcc ci terrain bi. Ministre du ay bureau kosu karwaatu toog fay tiim ay c'est-à-dire làkk seen tubaab yooyu. Ñun amuñu complexe tubaab fu mu toll nii, c'est fini. Ndax jox jomaay ñaaxaar, xaw ma nu ñu ko waxee, jomaay séeréer bi dëkk sa ñage ñaaw moo jiite Sénégal. Xamul Poutine, xamul Biden, xamul Trump, xamul président Chine, xamul Macron, xamul kenn. Sénégalais yi la xam. Kooku du complexe. Kon réew mi dana dem, bu ñu leen ko waxee rek gëm leen ko. Li ma fi wax nii moom mooy li nga xam ne jàpp naa lu war a mën a nekk la. Ñun nag sénégalais yi, ñu nit pour lii nekk faw ñu nit ñu, waaye comme li may wax de, justice moom nay dal suñu kaw rek. Ñu defar kaso yi na sa àll ba, kaso du ne si biir dëkk, wax naa leen ko. Ñañ fay tëj bu nekkee peine yi, bu nekkee affaire oto peine yi, bañ di boole tamit, bañ di boole, loolu du ma ko fàtte, bañ di boole reykatu nit bi ak sàcc bi ak ki nga xam ne violeur la ak ki nga xamante ni dafa def infraction. Ñooñu kenn waru leen boole benn jeel, benn kaso. Loolu amul fenn, Sénégal rek la am. Reykatu nit bi waroo ko boole ak ki nga xam ne dafa jalgati circulation wala dafa def accident bu mu teyul. Kooku boo léegi mën a influencer ko. Jël ay mineur boole leen ak ay reykatu nit. Non, Sénégal li fa am dafa sax ëpp. Boo dugg kaso ñu jàppale simmi la ba nga doon ba def la taatu neen ba nga set wecc, jël la dugal si kaso bi. Loolu fan la am? Pourtant dëkk yi li may wax moo am Europe. Man nee naa ne def naa Europe, def naa Amérique latine, def Amérique gii, def Sénégal, Afrique, dëkk yëpp laa wër. Xale laa de, mais ku teel a wër laa. Depuis 2007 ba léegi maa ngi ci àll bi di dem di dikk. Li may wax nii du ma dem toog di ko jàng si ay bug de, di làkk ay olof laay wax, ngeen di ma dégg. Sénégalais bu dégg olof bëriwul. Fii prison yi ak dëkk yoo noonu, boo ñëwee tak dugg si prison bi tak, man fii sax dugg naa fi jël, def naa fi un an kaso, wax naa leen ko. Boo ñëwee dañ lay boole, boo ñëwee dañ lay enregistré. Yegg si nga, jógee ko nga sa ki nga xam ne moo lay def mandat dépôt, moo la war a jox jeel man. Policier bi moom dañ koo jox rek ne ko yow téyel kii, heure bi jox mu war a dem jeel. Léegi ñëw nga, boo yegsee war a dugg, dañ lay yóbbu si benn chambre. Chambre bi mu ngi lampe yaa ngi leer naññ, nga ànd ak benn policier. Boo yegsee nga simmeeku, yow ak moom yéenay ànd. Boo ñëwee da lay tëj si biir foofu, dara newu fa, nga simmi sa ay yére ba mu jeex takk, sa yére yi nga jox ko ko. Moom mu ngi lay gis de, ko góor góor lay doon comme yow, bu dee jigéen tamit jigéen moo lay yóbbu. Mu xool la, nga simmi sa yëpp ba mu set, yow yaa fa nekk. Du la boole ak ay nit de, comme Sénégal lañu ko def. Sénégal dañuy, man dugg naa Rëbës, dañoo rangale si miir bi ñun ñëpp. Waa ji simmi ñu bañ set, nañu toog leen, jonkal na yegg suuf, ñu jonkan ba yegg suuf, mu ne ñu sëgg leen, nga sëgg, mu ne la jógal taxaw, nga jóg taxaw, mu ne la ajal sooy loxo. Rëbës ay pa, ay mag, ay grand, loolu xam nga ne loolu musiba la. Ay xale yu ndaw nga boole leen ay pa di leen simmi noonu, loolu yow garde bi sax loolu jigul la, loolu mënu laa sax jig yow, parce que loolu baaxul. Gis nga fii buñ la dugalee si néeg bi, ma yeggal li may wax, buñ la simmee, buñ la boolee ak benn góor Yàlla nga simmee ko, léegi sa yëre yoo noonu am na foo koy dugal, jox leen ko ñoom. Yow am nga numéro benn kaaf boo xam ne fa la ñuy dugal, benn boîte boo xam ne fa la ñuy dugal yow sa téléphone yi nga yor, say bagage yëpp, bind fa sa tur, bind date bi nga dugg si kaso bi, pour boo génnee ñu jox la ko. Léegi nag ñu jox la yëre yoo xam ne prison bi moo ko defar, mooy tenue yi ngeen gis américains yi di sol, ñu jox la ko. Tenue boobu du am buum pour nga mën a rey sa bopp, comprendre nga? Yëre lay doon ak kii rek lañ lay jox ak benn t-shirt, jox la lal. Lal bi day am matelas yoo xamante ni ak darab blanc ak ngegenaay, jox la ay livre pour boo bëggee lire, parce que loolu askan bi li ñuy fay impôt yi moom la ñuy indi ci prisonniers yi noonu. Prisonnier du koo xamante ni da nga ko war a toroxal comme ça, parce que da nga koy sanctionner. Liberté rek nga xañ ko nit ki rek sanction la ak lu mën a def. Léegi boo demee ba war a génn, xoolal loolu. Léegi nag heure tëj bi ak tijji bi, cour bi buñ la joxee, bu am na cour foo xam ne télé moo fa nekk. Léegi chaque jour dañuy compter, bu ñuy compter dañuy tëj bunt yi tak, courant moo koy tëj, bunt yëpp tëju, ñuy compter xool. Buñ compter ba pare, xam nga compter nañ ba xam ne jour bi danañ compter ñetti yoon ci prison bi ndax kenn manqué wul. Léegi nag ñu génne leen, am na cour bu ne fa, ku bëgg a dem basket basket, ku bëgg a dem football football, ku bëgg a dem def. Xool ñu joxe, xool loolu. Pourtant ay doomu aadama rek lañ ñu, doomu aadama yi nekk Europe ak Asie ñoo ne Sénégal.
Léegi garde yi sax duñ sonn. Garde yi foo leen fekk ñu ngi yor seen café di naan, di waxtaan, voilà, di kaf, di ree ak prisonniers yi, te duñ leen jege. Comprendre nga? Léegi ñu defar ay boutique électronique comme online. Bu nekkee da ngay am compte bancaire si biir kii bi, ku la bëgg a may xaalis soxlawul muy ñëw si kaso bi di def visite, da lay may xaalis si téléphone comme Wave, da lay envoyé yow sa compte. Boo am nga code bi si biir kaso bi de, da ngay dem ordinateur bu ñu ubbee cour bi, nga dem bés, am na benn ordinateur tablette bu fa nekk, nga xool loo bëgg a jënd. Bu dee chips nga bëgg a jënd, bu dee boisson, bu dee dibi nga bëgg a jënd, bu dee yaa ma gën a xam waxin la nag, dibi moom bokk si, mais lépp loo bëgg a jënd rek si yu sew sewaan yu ay ndox, ay boisson, ay voilà, li nga xam ne interdit wuñ ko ci kaso bi, dañ la koy jaay. Da nga koy jënd, après ñu indil la ko par online. Comprendre? Ki lay may xaalis, da ngay dem vérifier sa compte, nga gis ne ah, Cheikh Ande dugal na ma 200 dollars. Kii di ndeysaan, maa ngi am sama benn nijaay bu baax nag ku ne fi, sama benn tonton, fii laa ko xamee. Man ne si kaso bi fii nii, damay toog mu yàgg dama gis mu dugal ma 200 dollars. Damaa ne ma sama compte do nekk ay 2000 nangam dollars. Gars yi di ñu doon dugalee xaalis, ndeysaan, macha Allah. Maanaam yooyu, xoolal, après yow da ngay génn sax, après yow foofu da nga fay xalaatee, maanaam si kaso bi da ngay xalaat boo génnee, expérience bi ngay am. Boo génnee da ngay bees tàq, boo génnee idée yi nga génnaale, boo génnee da ngay liggéey, boo génnee da ngay amaat courage, ah, da ngay nekkaat beneen nit. La la fa dugaloon du la fa yóbbuwaat, parce que foofu ngay travailler sa bopp. Parce que xoolal, mais ni di la torturer, di la paqueter, non, Sénégal foofu li fa am, non, lu luy. Mais alhamdulilah, Ousmane Sonko ak Diomaye jaar nañ kaso, xam nañ li si kaso. Ñooñu ñëpp, ñooñu xam nañ li ñu war a def. Mais jàpp ay nit, simmi leen ba ñu set, def leen taatu neen, rangale leen, loolu jaaduwul. Ah, yére yi, chaque semaine bu ne, yaakaar naa ñaar yoon danañ ñëw jël si seen yére yi ngir fóot. Bu ñu indee fóot, am ñu jot. Prisonniers yi ñooy fóot, ñoo ne si machine yi ñooy fóot, ñoo ne si waañ bi ñooy togg. Téléphone yi mu ngi foofu, téléphone yi seeru, dañ leen jox heure bu ñuy woote téléphone. Bu heure bi jotee, fu la neex nga woote, national, international. Booy woote, appel bi ne la ah, sa appel bii ñu ngi koy déglu, ba yow doo wax lu doo def lu garaaw. Te noonu lañ koy dégloo, parce que dañoo jël ay nit yu doy, employé yu doy, ñu ñëpp di déglu appel bu la ne seen yoon newul nag. Ku woo si jabaram, yaa xam bu nee da ngaa yàgg si kaso bi, gisoo sa jabar, ngeen waxtaan, voilà, yaa ma gën a, yéen a ma gën a xam. Bu dee sa gel la wala yéen a ma gën a xam, parce que yooyu yëpp mooy moo àdduna am seen yoon new si. Waaye boo fa nee di wax leneen, di teg ay deal, la ngay toog ba mu yàgg nañ ñoo rappelé sa tur, génne la, yóbbu la sanction. Seen kaso yi fii, ni ñuy sanctionné, duñu la jël di la garde yi, duñu jël di la dóor, duñu la def dara. Dañu yóbbu si kaso bi, yokk clim bi. Dañu yóbbu si benn néeg boo xam ne, chambre boo xam ne dañu yokk clim bi, nga sol t-shirt, doo sol yére sedd nag, clim bi di tàkk bu bër set ak sedd guy degré bi. Gars yi nag am ku toog di la surveiller, di xool yow nooy dundee loolu. Bu nekkee da affaire bi da la sonal ba mu nar la gaañ, nga xam ne mun nga si faatoog yooyu noonu, ñu wàññi ko. Mais doo fa dee de, dañuy yokk clim bi ba mu sedd guy. Léegi est-ce que boo liggéey di nga defaat dara si kaso bi? Doo defaat dara de, déedéet, da ngay yaru de, parce que boo yaruwul ñu yóbbu la fa. Mais fee nag moom, Sénégal moom, da ngay jalgati, garde yi ñëw tiim la di la dóor. Yow ñu garde, kenn dóor la wu ko, gardeel ma lañ la wax, gardeel. Police dañ na ko jàppal nga indil ma, ma laaj ko, nga laajal ma ko lu mu def, nga wax ma lu mu def. Mais police di dóor, police di mbéj, police di saaga, non, loolu war loolu du dëgg, du yoon. Moo tax le président Ousmane Sonko, ñu ngi leen di ñaan si bi bu ngeen ko tabaxee lépp bu baax, ndax man daf may leer na ku ma tooñ ma den si yoon ñu yem si, wallahi du kenn du ma tooñ. Ki lay tooñ, bu ko leeree ne bu la tooñee, bu demee ñu teg ko si yoon, du tooñ. Beneen bi mooy réseaux sociaux yi, régler leen ko. Képp koo xam ne yaa ngi fi nekk di wax luy yàq xale yi, ñii di wax waxi sexe, ñii di wax waxi leneen leneen, te ne si réew ma, ngeen convoqué ko, ne leen lii mooy sart yi, bu leen ko def, parce que fii Amérique loolu fi am de. Fii moom bu la neexee mun nga def lu la neex, waaye nag am na booy ubbi sax compte yi de, compte bi da lay demandé ne la ñaata at ñoo lay seetaan, ñaata ñu am ñaata at ñoo lay seetaan. Te noonu lañ ko organiser ba nga xamante ni yow même boo publier vidéo bi, ñee ñoo koy seetaan ak âge bi nga wax, à partir de âge boobu ñoo koy seetaan. TikTok sax gars yi commencé woon nañ ko fi bëgg fekk bëgg ko fee génne. Beneen bi mooy ku nekk ku def vidéo di wax di saaga nit, comme la waa APR yi doon def, di sosal nit, dem ci plateau wax lu la neex te la muy wax du dëgg, yow portel plainte, ngeen dem taxaw. Amul ah, El Malick Ndiaye de sama xarit la de, moom mooy ministre de l'intérieur, wala Guy Marius Sagna moom mooy ministre, wala ndiw diw, wool ma ko. Waay El Malick daal ne waaw, monsieur le commissaire, na nga def, mbaa yaa ngi si jàmm? Waaw, dégg naa booy Cheikh Anne dañ ko téye foofu, mais moom lu mu def? Non, Cheikh Anne dafa waay moom benn booy ñoo leen jàppal, mais jàppaleel moo ko waay ba ñu bàyyi ko, jàppale leen, jàppaleen si rek, booy bi dinaa wax ak moom. Suba nga gis Cheikh Anne di taxawaalu si biir dëkk bi. Non, loolu moo am Sénégal, sama gars yi, loolu fa am. Ñu wax ni dëgg, faw yar bi di dal yem si ñëpp. Loolu avocat rek moo war a défendre prisonnier.
Mais du juge buy def intervention, du président, du sëriñ. Sama gars yi, foofu laa yemale live bi, di leen wax ni gën leen a am yaakaar. Télé yi nag jógati nañ ak rajo yi, coalition ànd xeex Jomaay. Jomaay ñi nga jàkkaarloo dañoo yor alal de. Opposition bii ñuy jàkkaarloo, opposition bii di ñëw ni opposition bëri alal lañ, alal ji ñu sàcc. Léegi nag leen benn conseil laa lay jox: fexeel li ñu jël sàcc ko réew mi yëpp, alal réew mi, ñu delloo ko réew mi, ñu def ko ci tool yi. Bu ñu yorut duñ la tal. Waaye gis nga boo leen dof dofloo ba bàyyi leen naan ay Sénégal benn bopp la yi gay gaay def yi ñëpp ba ngay campagne, ba ñuy campagne, dégg nga li ñu leen wax, bale nga yor ne da ngay bale lépp. Nga ne leen ndax bëgg ngeen justice, ñu ne la waa justice la ñu bëgg. Kon nag doxal leen justice. Man gëm naa di ngeen doxal justice. Waaye ministre yi, man daal ñi nga xam ñu ngi war a ñëw, te wax dëgg Yàlla côté boobu moom mënoon a ñëpp ñoo yem, waaye dama si alerte rek ba ñooñu buñ ñëwee nañ fexe tegu si yoon. Teguñ mbir mi si yoon, ñun danañ jàkkaarloo ak ñoom. Loolu moom dafa leer. Ñun kenn doyu suñu bët ak koo mënti doon. Li Sénégalais yi bëgg ngeen def ko, ñu ne gonga defoo ko yar bi daal. Ndax Sénégal moo tax ay bakkan rot, Sénégal moo tax ay bakkan laago, Sénégal moo tax ay bakkan newoon ci kaso bi barki démb ñu bàyyi leen. Bu leen baal kenn, amul baale fii. Moom moo leen lu ngeen di baale, li ñuy baale askan wee ko moom. Askan woowu ñoom ñoo ne dañoo soxla justice. Askan woowu ñoom ñoo ne dañoo bëgg lu leer, dañoo bëgg lu transparence. Te loolu moom le président Ousmane Sonko, président Diomaye ñoo ñu ko gën a xam. Diomaye ku ko xam-xam ne amul caaxaan, Sonko ku ko xam-xam ne amul caaxaan. Mais ñii ñëw te xamuñ leen nag, ñooñu la ñuy alerter. Ñoo moom sama message yi ma jàllale tey. Xamaguma ku ñëw, xamaguñ ku ñu fal, waaye ak képp ku ngeen mën di fal, poste ba ngeen koy jox na doon poste boo xam ne moom maîtriser na ko. Nga xam ne boo ne ko géej gi, mu ne la yabooy ba, kaw ba, ne la jay ba, ne la tas wa, ne la nu mu tudd, coof ba, voilà, tuddal la jën yi. Nga xam ne ku xam ne géej. Waaw, boo ne ko, boo ne bu ñu la médecin bi, mu ne la, mu wax la piqûre ba, wax la comprimé bi ngay naan bi koy faj. Voilà, mais bu leen jël poste yoo xam ne ñeen koy jox xamuñu maîtriser wuñ loolu de. Loolu moom maa ngi koy teel a wax ngeen dégg ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf gars yi. Waxtaan bi nag moom bu amee juumte moom ngeen baal ma ak xam ne wax yombul. Jaa ngeen.